Ibnu ammi rasulillahi sayyidina sawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru. Amam na daw rasulillahi sayyidina sawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru.
Ndeysaan.
Dawa sajjaad wal irfaanu ma sarafin wal hubbu wal xurbu wa wal unsu wal jaaru. Baabul ulum.
Ndeysaan.
Abo sibtayni sumalo dal mala wali xayril xalqi insaaru. Loo aqara rasulullahi munsilatun loo diana wa kullul wara haaru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loo aqara rasulullahi munsilatun min karoona min Musa la dun saaru. Loo aqara rasulullahi munsilatun min karoona min Musa la dun saaru.
Ndeysaan. Barakallahu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu xarit néew fi de, nañ fexe ba am ku ko jël. Na am ko jël kii versi.
Ana sëñ bi, mën nga. Mën nga. Mën nga. Ba dugg ci WhatsApp. Voilà,
Da nga def ni normal. Bismillah. Da nga topp si. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Sama mbokki taalibe yi teew fii. Ginnaaw bu ñu jiitalee te sant Yàlla niñ ko daan defee te ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te ci alhamdulillahi alwahidul ahad. Alhamdulillahi xaqa hamdihi. Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Suma salaatu wassalaam.
Suma salaatu wassalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni bu nu jiitalee sant Yàlla, ni may wax toujours, mi nga xam ne ku dut moom lottu nga ci lu ne, waaye Yàlla moom tëlewul dara. Mu ñuy may sàkk ajjuma kàttan gu ànd ak tal ba mën noo teewal fii. Nu ngi koy sante loolu. Diggante àjjuma ji jàll ak ju tey def na fi lu ne. La muy def nag jombul kenn. Te ku mu wàcc ci sa kaw te du yërmandeem, waxuma la xaar àjjuma, waaye bis bi nga nekk sax dana la diis. Nu ñaan ko rek moom borom bi tabaaraka taala, Yàlla nu fekkewaat àjjuma. Ànd tal, ànd ak wér, ànd ak man. Dégg naa léegi nga wax ni kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf.
Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate ku ñuy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañu koy xayma te balaa wulu ba jox le bir ya. Nga muñ yenam ba aw ca tànki bër ya.
Loolu dëgg la.
Kattan gu ànd ak coobare ca lay jëf. Loo gis mu xew mbindeef manul sañu lëf. Dogal bu am dafay lëkkoo ki xew-xew. Ngir kañu gisul war naa lëkkoo ki sew-sew.
Bu wér a wér a wér a wér. Kattan gu ànd ak coobare ca lay jëfe. Moom ngeen di wax yéen ni l'homme propose. Waaye Dieu dispose. Yaar yooyu moom képp ko ma yor. Ku dut moom kenn lenn nga yor. Bëgg-bëgg bu ànd ak lot. Moom nag lu mu bëgg mën na koo def. Yàlla na ñu may kattan rek laay wax. Te it mooy buur bi nga xam ni jaam du réy ba weesu ñaan ko. Te moom ëpp na ci moom Yàlla kenn di ko conditionné. Te dafay mel ni sëñ ji bi Mag ñi fexewoon nañ ba comprendre dogalu Yàlla. Ba su wàccee ci seen kaw, bu dee bu neex ñu sant, bu dee bu naqari ñu tuub te gërëm. Daf naa am na fu ko sëñ bi wax: soo ma mayee ma sant. Waaw. Waaw. Te soo ma xañoon it ma muñ ba noppi gërëm. Loolu mooy comprendre dogal. Ñun nag xam naa dañoo sori, moo tax duñ ko comprendre noonu. Te maa ngi bëgg nga yëg yow ak man ak ku mu mën a doon ni heure bi nga xam ne day tombe ci nit yenn saa yi ak yenn ci li Yàlla def ci moom, tal koy tax mu di ko jàmbat. Waaye soo ko talut woon, ñi sa ginnaaw la nit ñi wax ndeysaan. Léegi soxna si jóg fii te indi kayit yi, dane ma daw gaaw dellu ndax ki ma àndaloon fii daaw moom la yaay ji gaañu. Kon kooku talu ko. Dañuy wax ginnaawam. Yàlla na Yàlla may ñu tal. Fekkee ndi. Ndax loolu mooy liy gën ci nun. Bi jaay sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, maa ngi jëkk a wax rek ci Xidmatul Xadim bi. Lott ci sunu bopp teeg ëllëg a tax nu fob sunu bopp jébbal Sëñ Tuubaa. Jàng ngeen ko, Seex Bàmba yaa tukki woon. Te bi nga ñibbisee lanu fal woon. Du yaa ko wax?
Seexi Bamba yaa tukki woon, bi nga ñibbisee lanu fal woon. Seexi Bamba yaa tukki woon, bi nga ñibbisee lanu fal woon. Gërëm nanu maam Seex Ibra Faal mi nu woon Seexul Xadiim.
Ok, loolu mooy li wér. Lu dul loolu wérut. Wax ñu may woo ba xam ñan la. Seex Bamba yaa tukki woon, bi nga ñibbisee lanu fal woon. Tukki bi mooy tukki jaamu ji Yàlla ak ñaan ko ba suñ borom may ko lii nga wax ne ngoor ji mu ngoor. Lin mënta ñàkk te wut ko ci Yàlla jafenu, lu jàpp ne bu ñu jaaree ci barkeem am ko. Kon moo waral Xidmatul Xadim jóg am ay programme yu yaatu ci kanamam. Moo tax maa ngi soññ sama bopp te maa ngi leen di soññ, bu nu yokkat, bu nu tàyyeel, te bu ñu reculer. Nañ avancer toujours ba fekk Sëñ Tuubaa fa mu nekk ëllëg. Nga xam lu ñu mënta ñàkk, ni mu ko ñàkk mën a ñàkke moom, donte moo nu gën a mën a wut ni muy wute, waaye la bëgg ku ne sañ na ko bëgg. Na ñëpp taxaw. Gis nga, ci suba maa ngi diglu benn ay xisa. Bàyyi taal da ci dugg léegi fàttali ma ko. Dafa am lu ñuy wax sens, sens ak lu ñuy tudde xaas. Du benn. Wolof nag li mu man, li mu xam gën a xam mooy licence. Waaye dem na ba yàgg mu nangu ni sens a gën licence. Licence lu ñuy jëlee ci ay tableau la. Professeur di la ko dicté ba nga egg ca académicien ya, ñu tudde la kenn ci borom xam-xam. Loolu mooy licence. Sens nag mën naa bañ a jaar fa kooka jaar. Xëy xëy dal ci loo xam ni mën naa jàng ba sonn du ca egg. Benn, gis nga ñi fekke woon catul lislaam, nga xam ni dañ li ñuy tuddee xilmal yaqin lañ am, wala boog xaynul yaqin. Yàlla suñ borom tabaraka wa taala délégué benn jëmm bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi, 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 léegi. Heure bi mu délégué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci moom fonction, ci saase am na ku ko fekke. Xam nga kooku sens la am. Nga xam ne bi yonent bi nekkee yonent tey, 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 sallallahu alayhi wa sallam, am na benn waaye boo xam ne heure bi mu ko doonee, waaye benn waaye nga toog ci wetam fekke ko. Kooku dafa am sens. Waaw, fekke ko. Daal koy gëm, sens la am. Loolu dal na ci benn góor gu baax ñu wax Aboubacar Siddiq.
Dal na góor gi wax Sina Ousmane. Après dal na koy wax Sina Ali. Waaye dal na sunu yaay Khadija. Dal na sunu yaay Sumaya. Ba ci ñoom Aïssa. Ak groupe bu bari ci seen biir nga xam ne sens lañu am. Fekkee li xew. Sallallahu alayhi wasallam da daan toog ci seen biir. Bu doxul bu ma tardé da ngay wut beneen. Nit ñi ci biti ñu ngi lay déglu, waa bitim réew. Sallallahu alayhi wasallam da daan toog ci seen biir. Sëñ Jibril, ndawam lu màgg lu ngand loolu di tudd Jibril, ci jataay bi yonent bi toog di waxtaan ak saxaabaam, mu ñëw wàcc ci jataay bi, fekk gaa yi toog wër ko. Yonent bi am aale soppeeku. Waaye Jibril di sotti ci Rasulullaay message suñu borom. Am na ñu amoon sens su fekkee ko, nga xam ne bu ko dikkalee ba aal ñëw, ñëpp dañuy arrêté li ñu doon wax, parce que yëg na ni kii nekkatu. Ba aal ba koy dikkal dikkal ko, bu dee xees xees, bu dee ñuul ñuul, bu dee ñaq ñaq. Am na ñoo amoon sens di ko teg bët. Ñooñu bu ñu gëmul nu ñuy def, parce que xam na ni lii vérité la, dëgg la, parce que mi ngi nii. Su sottee ci ñoom ba noppi ba ñaq wa dal, nu posé ko seen question yi ni ko lu xew, mu ni Jibril la ñëwoon ci man léegi, nee na yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, jàng aayaam. Xam nga loolu dafay lu leer nañ. Waaw kay, gaaw leen ñu gaaw ji def seen écriture ya ba dajale lu toll ni 66 isib wala 100 saar ak ñeent wala 6666 aaya, nga xam ne ci seen kanam la lépp xewe. Loolu sens la. Fokk ñu mel nanu mel. Maa ngi lay xamal ni soxna Marème, julli gi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëkk a julli ci kaw suuf, am na ko am sens su fekkee ko. Waaw, nga xam ne léegi la wàcc ci moom. Ñu jéggi si ba yàgg sallallahu alayhi wa sallam ni dëpp ab jëm ay gaay ni leen def leen ni man nu def ko. Waaw, mu def ñaari rakkaam yooyu di suba, ñu defandoo kook moom mu siggi. Gaa yi ne ko ñun de dañoo xamul lii lu bees la xanaa. Mu ni Jibril la fi ñëwoon léegi ni ma defal ni ma def. Xanaa loolu say sens la, maanaam du tàng jiir la. Am na ñu am sens su fekkee ko. Koor mii bis bi mu ko umee am na ñu ko umandool, jiituwu leen ci. Aj Màkka bis bi mu ko defee am na ñu ko defandool, nga xam ne ñoo koy xëyandoo. Amul lu leen ump ci tàmbuli Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba fin bi ñu dem bàyyi leen fi ñoom ñu continuer mission. Ñooñu mooy saxaaba bi. Xanaa ki fekkee li mu fekkee kay dund kook moom après Rasulullah bu la waxee dara wax na dëgg. Waaye gis nga ñooñu am sens dañ koy am na ñu ñàkk sens gu toll ni bu nu waxee ñu ni bu dul yonent bi gëmuñu ko, nga xam ne gëmuñu ñooñu. Ñàkk sens weesu ko, parce que ñii am nañu sens su fekkee ko. Rasulullah di jëf ñu ànd ak moom ba mu pare ci jëf ji ni leen ko sama kanam sama ginnaaw ku ma gisul defe ko nii. Mais am na am ñu am xaas, mooy ñu fekkewul sens ba, fekkewul débutant ba, waaye la Rasulullah doon jëf sallallahu alayhi wasallam Yàlla baaxe na leen ba ñu am ko ca loo xam ni ñooña kenn du leen jiitu, waaye prouvé nañ ci àdduna loo xam ne ñooñu sax defuñu nu ñu mel. Xaas yooyu mooy la mag wali yu mag yi am. Ñi nga doon tudd léegi ay xusuusiyat lañ am. Sens bu gënee licence, waaye xaas day gën sens ba pare gën licence encore. Xaas nag mooy lii nu yor, nan ko xam kon. Am xaas bokkut ak am sens, am sens bokkut ak am licence. Licence baax na dañ koy jàng, sens da nga koy fekke, xaas nag dañ la koy indil fi nga ne, nga xëy xëy jot ci loo xam doo ko jox. Nañ ko xàmmee. Fi mu ne xam nga ànd ak Seydina alayhi salaam ci lislaam ba jiitu ko mu jullee la, sens la. Waaw, kaay ma wax la, am na koo xam ni moom daa jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Waaye xaas ak sens jotale na ko ci mu dem ba am bay am ci Seydina alayhi salaatu yoo xam ni ñi ko fekke amuñu ko, te moom dafa nekk ca kanam Rasulullah. Fi ne ba la tuddoon kenn, Asiyatu bint Masaayil, lu mu néew néew jiitu na fi Seydina alayhi salaatu wasalaam lu mat 705, mooy 700, ndax ci yonent Yàlla Muusaa ak Firawna fa la woon. Ah, 1600. Waa kay, kon déggal li ma bëgg a wax, 1600 années. Yow may déglu fu nekk, yow na ngeen teewlu bu baax li ma bëgg a wax nii, du bari. Jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1600 ci benn jigéen, pour jigéen ñi yor référence. Li ci gën a doy waar mooy nga nekkoon ci milieu boo xam ni Yàlla gërëmu ko, lépp lu Yàlla bañ mu nga fa. Ba ca des mooy nga ànd ak ku am doole ku toll ni ab chef d'état, te muy contrôler keneen kuy jëfe lu bokkut ak li muy jëfe, nga teg ko bët yow jigéen ji, muy rey ba rey lu mat 124 000 femmes ci dundam yoo xam da leen a butti ndax yàpp dañoo ëmb. Yow soxna si nga teg sa bët ci loolu. Yont Yàlla Muusaa woote ci kanamam, mu def ak moom jëf juree ji mu jëf ak moom ba génne ko dëkk bi. Yow en tant que femme nga ne ci biir këram, Yàlla may la imaan, bëgg Yàlla ak rapproche bi mu amoon ak moom. Du taalibe am ca de, soxna la tuddoon. Ki gën a bon ci kaw suuf am soxna gi gën a baax ci kaw suuf, te bokkuñu ñoom ñaar lu ñu gëm, ndax jëkkër ji Yàlla may na ko kattan koo xam ne ku gëm lu dul moom mu rey la. Yàlla woo dal ci wutal waa jooju président boobu noonu ci biir këram, aw la jël bu mat sëkk bu ko contre ba noppi defe naa ne moom ci néeg te mënu ko rey. Yàlla seen mbir la ca xew yépp xam ngeen ko. Da daan wét ci biir néegam moom soxna soosu, yëgul woon de ndax du wàlliyu ne après 1600 années am na waa ju ñu bu tudd Seydina Muhammad. Bëgg Yàlla am ak li Muusaa wax tam saf ko rek la jàppoon pour wax la ne am kilifa baax na, soo ca mënta jot it nga sopp ko, loolu ci sens la bokk. Mu ni gëm naa Yàlla yi Muusaa ji te mënuma ko manifester, waaye Yàlla xam nga sama xol. Soxna say wax de du góor de, te xës naa fi dugg li ñuy tuddee sëy, waaye li may ñaan mooy li jigéen di yor lu tudde ko, ngeen baal ma ni ñuy jàngale ndaw, bu mu dañ, bu mu tuuru mukk ci kër gi. Soxna Mariam, xoolal kooku, sama ndaw bu mu tuuru mukk ci kër gii, donte président ma jël. Am na loo xam ne nag mënalu ma ko sama bopp parce que awma doole xeex ak moom, te su ma santee ma bañ mu dal sama kaw, waaye dama laa jox sama xol, li dox sama digganteeg mu man maa jariñoo ci sa loxo la ne. Bi Yàlla vérifié xolam xam ne wax na dëgg, ma accordeel ko. Su jariñoo jotee Yàlla indi mbaam doxale seen diggante, may soxna si basiira boo xam ni danaa gis ne mbaama fi ne ub xolub Firawna ba moom du ko gis, moom ndaw si lay gis. Xanaa kon ci benn néeg, ci benn lal, ndaw si ngëmam mu ngay gën di renforcer wu, ndax ñaan Yàlla suñ borom nangu la nangu toll nii. Bu tëdd jotee ban taal cuuraay ba mu defaroo ba jekk, mbaam romb ko moom ndaw si mu teg ko bët te dugalu ko fi, dana xam ne kon Yàlla nangul na ma. Moom mii di borom doole ji, doo borom pouvoir bi nga xam ne ku weddi mu rey la, mu gis ko muy jariñoo mbaam mi ba noppi, soxna si jóg jóg nekk ni ko ma chérie, xanaa bégg nga tey, te du ko xam. Xoolal Yàlla li muy liggéeyee. Ah, kooku lu mu la waxoon nga koo gëm. Xam nga ñooñu bu ñuy wax alimul xay bi taxuñu ñuy wax, ñoom gëmuñu xay bu, dañoo teg seen bët. Ñun ñii lañ wax, ñun ñooy gëm xay bu, mooy loo gisut gëmu fekke woo ko. Waaye ku bokk ak yonent bi julli, yow loolu waaratu la. Ku bokk ak moom jàng Alxuraan, loolu du xay bu, ndax teew mi teew la. Soxna soosu ñaan Yàlla loolu pour wax la jigéen ju farlu.
Te ma bëgg ko lool ci yéen ñii ak ñu nekk Europe, Amérique, France ak Allemagne ak Arabie Saoudite, fu sama xarit nekk di ma déglu bu fii ba Inde. Comportement wu jullit àqan mu wér la ni foo ne Yàlla fekk la fa. Jële référence ci ndaw si ma lay wax. Ñuy dox ba benn jamono, Yàlla jël buur bi bàyyi ko ginnaawam. Mu ne borom bi bëgguma xam bànneexu àdduna. Xam nga lu ma soxla? Ibni nii hindaka baytan fil janna. Nanga ma préparel néegu seetukaay ëllëg ci àjjana. Te wutal ma borom kër boo xam ni comme na ngaa wax ni koo gërëm bu ëllëgee di nga ko may borom kër boo xam ne lu mu soxla ci bànneex dana ko am. Maa ngi lay xaar. Suñ borom may ko ko. Ni ko comme rayee nga sa léppi àdduna ngir sama jëmm, daa la defal lu gën loolu. Muy dox ba 1000 at yu teg 600 ak nangam, Rasulaay feeñ jamono. Dem ba yaayam nekk enceinte, ngeen baal ma. Suñ borom fëgg ko ci bàmmeelam moom Asiya. Ba mu yeewu mu ne ko sa jëkkër juddu na. Soxna Mariam, ki gën ñëpp laa lay faye, ki gën a bon ñëpp. Xam nga nooy def? Mu ne ko da ngay dem ndokkeeli ko. Kooka weesu na xëy bu ilmal yaqin la am. Bu ngoonee nga préparé wu ni ngeen def yéen bu ngeen nuyu ji seeni njëkke. Ah waaw, préparé wu te seet ñu lay gunge, parce que mi ngi ci biir bàmmeel. Ñan ñoo war a gunge? Suñu borom ne ko maa lay wutal ay topp. Dugg ci biir aljanna firdawsi, seet ci óorul xëy yi, ne ko jëlal délégation bii nga ànd ak ñoom, ngeen dem ndokkali soxna Amina. Mu ñëw fa yoor yoor, fekk yaa Amina fi mu toog war a toll ci di bëgg a accoucher. Soxna si nee na bi ñu duggee ci néeg bi mu xool leen ak seen taxawaay yi. Xam nga nitu àjjana ki ci gën a gàtt ñaata mètre lay doon? 30 xasab. 15 mètres. Soxna Mariam, nga baal ma, mbaa dangaa jàpp ne sa gàttaay bi nga yóbbu àjjana? Déedéet. Ah, fi ne ko ci gàtt ni moom mbaa nga ñuule ni doo dem de. Mukk. Tànk yu dëng du fa dem, moo tax xaw fu ngeen jëm. Ndigg lu métti du fa dugg, aw jaal du fa ne, ah, bakken bu nuux, ku jabet du fa dugg, ku tension du fa dugg. Ah, foofu moom maa la wax loolu. Ah, déedéet. Ah, moo tax ku fi dal fii gisuma la mbaaw. Xool nga boobu kër. Waaw, 15 mètres da nga ko yor ci taxawaay. Boo ne ci barsan di nga da ngay waaru bu la sëñ Musaa Kay tuddal ñooy gaa yi. Ah, Aysatu defaru, suñ borom defaraat ko. Inna ansahnahunna ansaha fa jaxalnahunna abkaara, ñu nekk xuruban atraban, ñoo jekk. Yoor yoor jot mu ànd ak ñoom délégation. Soxna Amina mooy wax ni biñ ne tëll ci néeg bi, fekk mu def nii keganaayam noonu jigéen wérul di def. Nee na climat bi dugg si ci moom ak parfum bi xamu ko ci àdduna, mus koo mus ko. Ci la jóg taxaw ni ñu ne ko assalaamu aleyki, soxna su tedd si, ñu ngi lay nuyu. Yaa nga xam ne ki gën ci kaw suuf, yow mi yaa ko fi indi. Mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko da ngay sama goro. Moom soxna si. Xoolal loolu, ca biir bàmmeel lañ ko mayee. Mu defar defaram gu jekkar nga ñëw siyaar si gorom. Waa goro boo xam ne waxuma la doom ji, waaye maami goro bi sax yaa ko mag. Yàlla ma ne noonu. Nu ma doone sa goro, mu xob loxoom bu tedd teg ci jubbux ba. Ne ko ma laal sama borom kër bi. Moom moo waxal boppam ne yëg na benn réaction boo xam ni kere bi mu soxna soosu tegee loxoom ci biir bi, ni biir bi yëngutoo. Mais mbirum làmb sax bu songee nit du mel noonu. Kon borom këram fay na ko. Waaw, dama laa wax ni ñun ñu fekkewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo am xaas. Waaw, kon ki ko jiitu lu mu am? Ñi am sens mooy ñi ko teewe. Foofu maa ngi topp xisa bi ba may wax ni fi ne gis nga borom jigéen li tax mu war a farlu.
Ñéppay marié waat ëllëg ci kanam Yàlla. Bépp femme bu nekkoon ci kaw suuf te nekkoon ci lu neex Yàlla, ëllëg da ngay sëyaat. Benn ñu sëy loola ki nga xam ne moo la yoroon te ngeen bokkoon lu baax lu ngeen doon def te xol yi déggoo, wala ñu wekkee la ci moom sëy loola koo xam ne musulaa denc te mu gën ki nga yoroon. Loolu jar naa déglu de. Moo tax ñu doon wax jigéen na tànn balaa muy sëy ku mu bëgg a sëyal ëllëg. Ndax kon bu la intérêt àdduna képp bu jàppee ba nga seet am sang wala am paire nga xam ne gëmoo ko alal jee tax te mu wóor la da nga war a seet ëllëg foo jëm. Loolu jar naa seet de. Ndax sëy yi dañ koy takkaat ëllëg. Moom mii ci mu ne mooy borom këram du woon borom këram. Benn waaye bu kàccoor te am doole ko yoroon. Waaw, waa jaa nga sawara te moom xol bi Yàllaa ci def daa war a dem àjjana, duñ ko bàyyi mu widd, foog ñu wutal ko ku gën ki mu nekkoon. Loolu la ñaan yooyu yonent bi bari na ko. Kii àndoon na Rasul alayhi salaatu wasalaam baytal te demoon Égypte te dem ba foofu mu murtat génn ci lislaam. Soxna si ne ko comme bàyyi nga Rasulullah banaa la, takkaat fasam ñibbi si bàyyi fa waaja. Ba mu ne cëpp te yonent bi ne ko lu tax nga ñëw, mu ne ko ki ma àndoon kat yaa taxoon ñu ànd nekk ci lislaam, bana la banaa ko, loo bëgg? Mu ne ko ñaan Yàlla ko gën. Jibril ni cëpp ne Rasulullah yaa gën waa ji, may naa la ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga fekkee gam fekkee fin sens la, waaye may gi nga ko may Rasulullah xaas la.
Wallaahi
Moo tax boo gëmee Yàlla yow bul découragé. L'essentiel xamal li ngay dugg, bu fekkee moom nga bëgg a dund ëllëg. Waaye da ngaa bëgg aljana ëllëg ca Firdawsi, bëgg ñu baax ñi ëllëg, te lii mayee ñu baax lu baax nekkoo ca, li ñi mayee ñu baax nekkoo ci ñoom, du tax a sotti. Loolay tax toujours may préparer ay góor Yàlla, di préparer toujours ay yaay faal jigéen ñu yiw, ngir bu ëllëgee ngeen compétir foofa nekk benn. Loolu laa bëgg ci yéen da ngeen yiw, ndax ëllëg ñëpp du ñuy seet te bariana fooy jóge te doo fa dellu. Waaye bu dee ko baax mën nga am fu ko gën. Ñi dem sawara ñoom duñ seet, ñoom ñëpp dañ leen di tàqale. Ku ci nekk bu dee jigéen ji dana yuuxu ci sawara jaxanama, yuuxu goo xam ne boo ko doon daan doon 40 kilomètre di nga ko dégg. Moo sew soxna Ayda looy ree looy yuuxu, mu ni saa mbati ba ma àndoon ci àdduna moo tax ma ñëw ma am lu bon lii tey, bu ma yëgoon du ma ànd ak moom. Moo tax bu leen intérêt àdduna mukk tax a ànd ak góor, parce que loolu yëggut. Dëkk boo xam ne ba bi ngay am 14 ans mënoo fee jariñoo sa bànneex, te soo passé 75 ans yow ku la taajal junni ak jigéen yëpp mënatoo ci ñoom dara, bànneex boobu yàggut. Waaw, fii nag dara du fa jeex. Kon daa war daa jara préparé ngeen yiw te fonk seen jëmm yi te fonk seen jaamu Yàlla te préparé foofu ëllëg fa la affaire ba nekk. Benn mbokk taalibe bi dafa maa daan àjjuma, mi ngi fii ci jataay bi, day waxtaan ba yàgg mu ni li tax nga xam ne lu bon baaxul baytaal fekk ma la bala nga koy xam da ngaa dem ba baax.
Allahu akbar.
Boo nee ba baax ba taxaw sa biir néeg ci ngay gis sa carrière loo xam ne su ma sañoon taas bi du ca am. Xalaat leen ci loolu jooju wax. Booba tey maa ngi ciy jàng. Maanaam boo nee ba nga xam ne jàkk nga ba jàkk ba jàkk, bu ñëpp doon wax ni yaa fi gën, yow di nga toog ba yàgg nga ni nii ñi ne maa fi gën, waaye man de su ma soñoon sama àdduna maanaam barab sàngam bii du ma fi mos a jaar, maanaam sa taasu xol lay doon yoo xam ne da lay sene. Toujours maam góor ñu wax ko, ku ma joxaatoon milliard bëgguma mel na ma meloon. Te bu dee ba wér ba yaramam tàng ba mu jàkkaarloog Yàlla, dana gis ci biir ni mu bañ a mel noo xam ni waxul waxi nit ñi, moom moo ko bëgg ta xam, moom borom yëf yi bëggu ta xam noonu. Ah, loolu dama cee jàng bind bopp bi mu ñëwee ci man keroog. Nañ ko préparé te ku baax ku ne loolu dina la dal rëccu. Ah, fekk booba li ngay rëccu jàll nga ko gaa, Yàlla effacé na ko gaa, mbaa ñi nga nekkal sax xamuñu ko, mais dalay sene yow ci sa àdduna. Kon bon baaxut, na ko ñëpp bàyyi xel bu mu leen daaneel. Gis nga soxna Fatimata bintu Rasul, doomu Seydina alayhi salaatu wasalaam la.
Gis nga bokk benn milieu di fa jaamu suñu borom taxut a bokk ëllëg fu ngeen ne. Moo sës ci yonent bi fu ñu ko def Baxiya. Ana borom këram mu nga ca Koofa ku tedd ni seen Ali. Yàllaay doxalee noonu. Kañ la ñuy daje jiwaat ëllëg ca Firdawsi? Sori bàmmeel gi jaaxalul Yàlla. L'essentiel xamal li nga ne. Soo léegi suñu borom mooy retourné wu ba seet waa ji fa mu nekk, récupéré ko, dellu si yow, dem jëli la ni leen dox leen seen mission ca àjjana. Ngeen bokk benn milieu, ñu suulandoo leen ci yenn sëkk te duut leen gisante mukk parce que bokk leen lu ngeen doon def. Sëñ Saliou boo mën a jàng moom mu ko tekki woon daa waxoon ni àdduna moom ku la neex gis ko. Maanaam fii ne président de la République soxna Mariam boo amee ci moom yitte tam ñor la, boo teew ta bàyyi balaa ren diyoon nga teg ko bët, bindal leetar rek tey ñaani audience rek tey def nangam léegi nga teg ko bët. Waaye àllaaxira ñi bokk leen doon def képp ay gisee. Am na ko wax bu la xasee rëcc ñàkk nga ko. Adduna na koo fi bëgg a gis lu pexe rëy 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 dañ ko teg bët. Ah léeg-léeg nga gis ko topp benn artiste di ko wut di ko wut, benn bés ngay xëy dajeeg moom ci mbedd bi ngay yuuxoo ko laxasoo ko jooy. Fii du dara. Waaye yow man xemt ak bar lu ko weesu jëm kaw ku bokkul woon loo doon jëf mënatoo ko teg bët. Buñ ko xasee suul suul da rawante ngeen. Loolooy li fi ne. Ah wax naa leen ko fi un jour bis bi ñuy denc soxna Maguette mu jëm Touba, ñu jiit leen te maa ngi moom rond point ngent mu daw yëg rond point bi jëm ne ma yow moom rond point jëm ne ñu gën di soree rek. Looluy àdduna. Su ma góorgóorlu wut comme moom ëllëg fu ma koy gisee. Loolu pour yéen ñëpp la, misaal rek laa leen di jox. Na ku ne farlu ci li nga nekk te gëm Yàlla te xam ni am na looy gis nga. Damay wax ni lu neex amul ci kum naqari, ñëpp la neex. Waaye ngor xam ni xam Yàlla ak bëgg ko boole tax nga reyee ko. Waaye fii ne li waa ji def moom jaral ko salit ci mbedd mi, dugg guddi barab sàngam def lu neexut Yàlla. Ngor si toog këram ni mu koy sentiré moom moomee moom la ko kii di sentiré. Waaye kii dafa am lu ko poñe mooy diineem. Moo tax boo ñàkkee diine lu ne sañ nga ko, boo amee diine nag ñàkkoo dara, parce que dafa am lu ëpp doole bànneex muy gëm Yàlla. Nañ ko gëm. Loolu maa ngi ko bëgg a wax pour ñu jàngat ci bind boobu. Lu am solo la, surtout soxna yi ak fi ñu bëgg a egg ëllëg, kenn bëgg a àndal ëllëg, ku ne sañ nga koo taamu ci àdduna, parce que Asiyatu ko taamu woon na ko Yàlla fekk ko ca. Kii yont Yàlla Yusuf takkoon.
Saliixa.
Waaw, Saliixa mën na ko jur di. Waaye bi mu demee ba bëggeelam poussé ko ci ki mu bëgg nitu Yàlla la, muy wét di ko ñaan, di wét li ko di ko ñaan, te buur bu kàccaar yoroon ko. Ci mu koy ñaan ragal Yàlla am egg ci nunguute wéet ak moom ba mu jaral ko kaso. Moom yonent Yàlla Yusuf. Ma wax la yow góor rek, lépp lu nekk sa xel te gëm Yàlla mate ko di nga ko jot boo ko jëndee Yàlla. Yow soxna si lépp loo bëgg te gëm Yàlla mate ko di nga ko jot, waaye fu Yàlla génn ñàkk nga. Soxna soos la wax na ko jéem ay attentat ci waaj Yusuf lu mu mujjee su ma naree def li ma sant maa ngi ñaan Yàlla ñu tëj ma. Waaw, pourtant bu ñaanoon Yàlla mucc kese dana mucc, waaye moo tuddal boppam fi mu bëgg fo bëgg a dem. Moo tax Yàlla kenn du ko jiitu ci yenn yi. Jaam day ñaan rek suñ borom nga defal ma li gën ci man, waaye bu ko ñaan. Léeg-léeg ma dégg sama mbokk taalib comme ça rek sëñ Matar su ma ko nar def Yàlla naa dee. Ay boo dee Yàlla ci gaaw ci rey. Bu ko wax ñaanal li nga bëgg rek. Sëñ bi kat bu naree gàttu fan Yàlla na Yàlla jël saaw fan. Ten koo ñaanal mu gudd fan da nga gudd fan yaa ngi moom. Waaw, boo dee dootoo fekkee njariñ li. Gis nga ko. Waaw, ba mu demee ba génn ca ba Yàlla defal ko moom li mu ko war a defal ba mu dellu si ba yor pouvoir bi doon prophète, daa fekk kee moom màgget, waaye lam ñaanoon Yàlla Yàlla fàttewu ko, Yàlla du fàtte. Kere bi Yusuf ay dellusiwaat te romb soxna si mu daanu leer bañ fàttali ko événement bi, kii de mooy soxna si la daan topp, mooy ki daan def na dana ba bu Yusufa musu ko yërëm, def ñaan ca bopp ba ñaanal ko bët ya wér, ndax daa gumba woon, daa jooy ba gumba biñ ko tëjee.
Bët yi da bët yi wér. Kéemtaan googu ak ñaanu yonent gi ni mu wérale bët yi moo sóobu ci xol bi, moo fa dëddu àdduna. Ba bi Yuusufa bëggee fàttali mbëggeel ga, ngëm Yàlla gi effacé ko. Kon soxna see toppoon Yuusuf, mais bi ko Yuusufa ñaanalee ba ngëm gi ñëw, Yuusufa am ju topp soxna si woon ko ginnaaw. Xoolal loolu, histoire la. Yuusufa mujj na ci di ñaan boromam pour mu dellu si, waaye ba ndee bar koo def te li dox seen diggante ñoom ñaar ci at bari, Yàlla xereñ yooyu day wone boppam. Da ko wax ne ko xaaral ma won la sama bopp nga xam ne mane naa nu ne. Xam nga ñun jàpp na ni màgget gu doon gone mënta ne, ñun ñëpp jàpp nañ lool. Suñ borom weddi na ko, dafa tëggaat soxna si mu gën a doon gone Yusufa, ne ko la ma ñaanoon duma ko xañ. Waaw, loolu des ci jàgge suñu borom tabaaraka wa taala. Xikma yooyu ngay xool toujours, Yàlla woon lu tax nu war koo gëm, war koo jaamu, war koo topp, war a ragal ala kulli haal. Kon nag nañ xam ni ñun xaas lañu am ba fekk ñi nga xam ni li doon xew ci seen kanam la doon xewee ñu gëm. Ñun ñu ñëw 1443 années après ba noppi gëm nañ gëmee woon tey doxe dañ doon doxe. Loolu xaas la, Yàlla na ci Yàlla saxal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, loolu lu ma bëggoon a génne rek la ñu bàyyi ko xel. La koy maye mooy li sëñ boo xoon ci benn bayit: Yàlla mu gis mi daxaban fil juloosi bilaa xilmin wala xamal.
Yàlla mu jismi daaban fil juloosi bila ilmin wala amalin wa nafsu qaraaru.
Yàlla mu gis mi daxaban fil juloosi.
Yàlla mu jismi daaban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu qaraaru.
Sëñ Tuubaa wax na dëgg, dafa fob àdduna teg ci kanamam, peese ko, gis ni muy waree nit. Te loolu ñun ñëpp àdduna ngi na koy wan chaque jour.